Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi santaat sunu boroom Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, sangub sang yi, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sunu waajur yu baax yi itam, ndax lépp ay seeni ndimmal, seeni taxawaay ba ñu mën noo dimbali nu am màkkaan munu moomal sunu bopp ba sunu njaboot di ci dëkk. Loolu dañu koy sant sunu waajur yi ginnaaw Yàlla, yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Yow mi nga xam ni yaay madame Sène, ñëw fii tey dinu interview ci di nga xam ni moo di xew-xew bi nga xam ni dafa xew fii ci Kër Massar village. Loolu dañu ci sawar di waxtaan ak yow, di la wax ni mu demee. Am nañu ci kontaante ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Lépp kenn du ci dara, lépp suñu borom rek la. Moo tax li muy metti metti, li muy tiis tiis, li ko dëkkandoo yi metti lu yépp ak coono yi, lépp la ñu jël boole ko jébbalaat suñu borom, di ko ko sante, ndax du kenn, moom rek la. Moo tax lépp dana koy jëlaat rek jébbal ko ko moom mi nga xam ni mooma moonu bind, moonu moom. Soxna Sène, kon nu ngi lay waxal xibaar bi yëpp ni mu demee. Mi ngi am ay booru 8 heures, 8 heures et demi, 9 heures moins. Loolu ci waxtu woowu la am. Bis boobu mu am itam dafa yendoo taw, yendoo taw, taw bu bare bare bare. Xam naa taw bu bari boobu nag bokk na ci li nga xam ne moom moo gajafal dal bi, ndax dal bi dafa diis, maanaam loolu bokk na ci li nga xam ne itam nag moom la ñu war a def. Mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey fer bi, nañu góorgóorlu ci fer yi. Fer bii nga xam ni moom la ñuy jaay, liggéey ko bâtiment bi, fer de vitre rek la. Fer de vitre nag ci bâtiment yi toll nii, maanaam wax dëgg Yàlla, war nañu ci taxaw seetaat ko bu baax a baax, xam ni loolu kat doy na waar, doy na waar lool. Maanaam kon soxna Sène, ñu ngi laa waxal ni soxna si wàcc liggéey moom sunu doom, sunu dooma ko yor. Noo demoon ñaanali ko ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Ay waajuram baax lool, yaru lool, doon ay taalibe lool, bëggal nu seen bopp ba wóolu nu, dénk nu ko. Bi ma koy ñaani, aw ma ci benn jafe-jafe, aw ma ci benn coono. Kon nag soxna si bi nga xamee ni sa borom mi dogal na lii ci moom, dañu jël lépp delloo ko Yàlla te di ko ko santewaat. Waaye xale bu baax a ngi nii, xale bu yaroo ngi nii, xale bu noppale ngi nii. Diir ba mu fi gàtt yëpp, bi mu fi def yëpp, diir bu gàtt la, waaye am noonu lool ci mbégte ci moom ak cant, wax dëgg Yàlla. Kon li nga xam ni noonu la demee mooy sama soxna frère bi moo jóge néegam ñëw fii ci néeg bi nga xam ni fi la ñu def salon bi. Soxna Kiné Mbaye, xam naa moom dafa am lu mu doon defaraat ci néeg bi, mbaa mu bëggoon a tegale photo yi ngir taw boobu bari na lool ci bis boobu. Waaye bi nga xamee ni dugg na ci ba def fa ab diir, woo ko, mu ni ko maa ngi ñëw. Mu delluwaat woo ko, mu ni ko ndaxam dégg naa la te fàttewuma la, damay dekkali reer. Ñu dem ab diir, mu woowaat ko. Ci la bàyyee nag li nga xam ni moom la doon def, génne ci waañam wii, maanaa ni wërëñ dem di ko wuy ji ki nga xam ni mooy xale bu ndaw boo xam ni moom la ñu ko tuddee, di soxna càmmeñam yendu si wan fi. Maanaam bi muy dem, xale bi daw topp ko, mu daal di ko ni cas, leewu ko yóbbaale. Yàlla mi nga xam ne nag moom Képp koo xam ne soxlawu la, maanaam mën na laa muccal ci ay wu mu mën a doon tey ñëw. Xale boobu Yàlla musal na ko ci li muy metti metti. Am na ci benn blessure bu tuuti, waaye indi nañu ko fii nu toll ba ñu ngi koy soigner, ndax lu mu metti metti dina ci am yëg-yëg bu koy metti. Waaw, moom mi nga xam ne nag moom la Yàlla soxla woon ci bis boobu, maanaa ci la dal bi yëgsee rek, maanaam daal di dal ci kawam. Bi nga xamee ni dal na ci kawam, moo suma soxna rakk bi, maanaa kooku dafa damm, am ay blessure itam ci bopp bi ak loos bi, waaye yóbbu nañu ko hôpital CTO ba ñu nga koy soigner. Moom mi nga xam ne nag moom Yàlla daf ko soxla, bis boobu la ko Yàlla moom. Ñi nga xam ne ñooy autorité yi, sapeur pompier ak gendarmerie ak corps yi, ñoom ñëpp ñu ñëw ak dëkkandoo yi nag taxawuñu bokk ak ñoom métit boobu ak tiis woowu ak coono bi. Maanaa autorité yi ñoom ñëpp ñu taxaw laxasaayu, maanaa ba fexe ba évacuer ko ci fi nga xam ni fa la tëdd, Yàlla moome ko fa. Muy lu tiis lool, lu metti lool, lu metti lu lool itam, wax dëgg Yàlla, ndax lu méttee metti la, wax dëgg Yàlla. Waaye nu di ko doolee sant waat sunu Boroom rek, di jëlaat lépp di ko ko delloo, xam ne lépp du kenn, moom rek la. Soxna boobu nag, bi nga xamee ni génn évacué nañu ko ba corps pompier ñëw ak ñi nga xam ni ñoom la ñu war a àndal, ñu génne ko ba dugal ko ci ambulance bi, ci la ñu ko yóbboo hôpital Le Dantec. Ba tey jii la ñu ko fi fas yéene jële, yóbbu ko ca këru dëgg ga ci Touba, fi nga xam ne nag ñun murid yëpp, wax dëgg Yàlla, foofa mooy suñu bëgg-bëggu àddina, mooy suñu bëgg-bëggu yomal xiyam, mooy suñu yaakaari tey, mooy suñu yaakaari ëllëg, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Tey jii lañu ko fas yéene yóbbu, maanaa jébbal ko Yàlla sunu Borom mi nga xam ni moo ko indi woon te soxlawaat ko jële ko fi. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, loolu ñoo ngi ci santaat Yàlla, di ci sant Yonent bi, di ci sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ci sant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye daal soxna la su baax soo xam ni, wax dëgg Yàlla, li diir bi gàtt gàtt yóbbaale na ngërëmal borom këram ki nga xam ni moom mooy sama doom, maanaam te nu sabablu woon ko ba dénk ko ko. Tey jii am na lu ko metti lool, waaye itam moom itam xele la, waaye xele bu baax la, bu gëm Yàlla la, bu doyloo Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni mooy wasilaam. Ma nga ànd ak koor bi, ñu ngi ko yóbbu nii Touba tey. Boo demee sax, xam naa bu fekkee yegg nañu it, maanaam dañuy door a yegg. Mu doon tiis bu metti boo xam ni dafa daanu woon ci sunu kaw, maanaam ci bis bii. Waaye maanaam lu di ko sant waat Yàlla, di sant Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, di sant suñu ñaari waajur, maanaam waaye wuññeekuwaat nag di sant waa Kër Massar bu baax a baax a baax, di sant waa Kër Massar village itam nag. Waaw, ñoom ñi nga xam ni ñoom bi nga xamee ni xew-xew bi am na te ñu dégg ko, ñoom ñëpp nag dañoo daal di bàyyi li ñu jàppoon, daw rek ñëw wut si nu, daal di mobiliser wu nag, taxawunu taxawaay bu rafet rafet. Booba ba léegi itam, wax dëgg Yàlla, taxawaay boobu dëkkul sunu diggante ak ñoom. Ñu ngi ci ñoonu dalal fii mu ne ci investir ñu ci kër, maanaam di togg di jox gan ñi nga xam ne ñoo ñëw di jaale si moom daal, tubaarkàlla. Kon waa Kër Massar, yéen kat ñun mënatuñu leen a fay, waaye Yàlla mi nga xam ne jeexalul, ci dara Yonent bi, ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ci barke suñu waajur yu baax yi, noo ngi leen di ñaanal sa Borom Yàlla fayal nu leen. Waa Kër Massar, yéen day amatuñu, wax dëgg Yàlla, seeni pay.
Maa ngi santaat Yàlla, di sant Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, di sant nag sama ñaari waajur. Xam ne nag lu jiin jaaga te ñoom rek ñoo njaag. Sama rakk ji nga xam ne nag maanaam moom mooy borom kër gi, wax dëgg Yàlla, maa ngi ko ci teg ndax soxnaam bokk na ci, ba tax na yónnee na ma benn message di ko mettitlu, mu tiis ko lool, mu xam ni fii nu toll jóg yombul pour jëm siwaat Sénégal, ndax ma nga bitim réew, ma nga ba Italie. Waaye wax na ma ci kàllaamaam ni ma bu fekkoon fii nu toll nii jóg dafa yomb, benn moyen bu nu war a mën a jóge dafa am, maanaam kon dañu daal di jóg rek daal di jël wal. Waaye ginnaaw sa borom mi nga xam ni moo dogal lii, te dogalin wi Yàlla dogal mu fekk la fi, maanaam yow yaay sunu lépp, yaay sunu ndey, yaay sunu baay, yaay sunu mag, yaay sunu kilifa. Ginnaaw fekk na la fi, lépp ngi noonu ci sa ay loxo. Maanaam ba tax na nag loolu nun itam duñu man lu dul taxaw ci taxawaay bi nga xam ni moo ci war. Waaw, du deenu ci def sunu kem kartan. Waaw, sunu kem kartan ci taxawaay boobu deenu ko ci def. Noo ngi wuññi ko waat itam nag di sant autorité yi nga xam ni maanaam ñooy wàllu état bi, parce que ñoom bi ñu déggee xew-xew bi, li metti na leen métit boo xam ni fa métit commencé ba fa mu yem, maanaam li nga xam ni moo ci di seeni warigar, seeni dawaar, maanaam pour ñëw seet si ñu, bokk ak ñun métit bi ak tiis bi, maanaam def nañu ko. Maanaam am itam nag loo xam ni ñoom ñoo ko fi diggee, maanaam loola itam daanaka nag bu ñu déggee sama communiqué bii, maanaam loolu jërul waaj, parce que barab bi doon na barab boo xam ni ni mu xewee rek gis noo ko gisandoo, ñoom gis nañu ko, ñëw nañu ba def si constat bi, ñoo wax seeni wax, te loolu jaadu na ci. Kon noo ngi leen di déglu, noo ngi leen di déglu bu baax. Ñi nga xam ni loru wuñu ci ñoom ñoo daal di obligé wu rek, maanaam évacuer leen, génne leen, ñu daal di leen di yóbbu hôpital CTO. Ñoom ñaar, sama soxna frère bi ak turandoo xale bi nga xam ni moom la daal bi wàcc ci kawam, mu wujj Yàlla. Soxna Maane Seen, maanaam anam yi ko fekk nag mooy bi nga xamee ne daal bi wàcc na ci kawam, moom xam naa ni booba rek la daal di wuy ji Yàlla sunu borom moom. Waaw, muy anam yu tiis, yu daw yaram, yu naqari. Ñëwuñu sur le champ loolu, soxna Seen, dinaa ci wax ak yow, parce que li nga xam ni moom la autorité yooyu war a warloo mooy xew-xew yu mel nii kat bu xewee, la leen ci war mooy daal di mobiliser wu ñëw, parce que xamoo ci kaw ki mu dalal dal, maanaam bu ñu forcé jéem ko sowe, maanaam Yàlla mën na ko sowe wala déet. Ba tax na nag maanaam nit toll ci tolluwaay yooyu nga yeexe ko, loolu kat bokk na ci loo xam ni maanaam du ak taxawu nit ki. Nit ki boo ko taxawu mu nekk ci catastrophe yu mel noonu, maanaam da nga ci profité. Waaye gis naa ni même lii accident yi sax yi nga xam ni day am ci tali yi, maanaam su amee ba nga xam ni corps pompier war nañoo ñëw pour jéem a récupérer nit kooku, daw yóbbu ko, sauver ko, maanaam loolu sax dañ ciy def ay négligence ba nga xam ni nit ki, maanaam bu fekkee ni sang génn na ci moom, sang boobu mën naa dem a dem a dem ba mu perdre loo ko, ba bu sàgganul ci lay doxe wuy ji Yàlla sunu borom. Ba tax na soxna si, loolu maa ngi lay interview pour loolu, maanaam état bi man ci jàpp pour ñu dakkal ko. Ñëw nañu fi gendarmerie ak préfet ak monsieur le maire, ñoom ñëpp ñëw nañu fi ba joxe seeni doléance. Doléance yooyu nag doon doléance yoo xam ni War na tey ñun yitte woon nañu ko, parce que fii dootu dëkkuwaay boo xam ni dal na sunu xel. Waaw, ba tax na wax dëgg Yàlla, ñoom li leen war a ni en attendant def nañu ko, parce que ñëw nañu def ci constat bi, gis nañu situation bi ni mu demee, xool nañu affaire bi, laaj nañu, ñu expliquer leen comme nii ma lay expliquer. Waaye li ci des mooy dëkkuwaay bi maanaam dafa war a mën a daal di taxaw doon urgent, parce que fii doon na foo xam ni maanaam fii ñu toll, xel bàyyi tu fi kenn, wax dëgg Yàlla, ndax bakk na doomu aadama, wax dëgg Yàlla dafa foor. Ba tax na yu mel nii fu mu amee, maanaam la nga xam ni moom moo ci war ci ay matuwaay dañu ko war a mën a daal di gaawe. Waaw, lii ci à peu près, parce que man juddulu ma ko, waaye ci à peu près war na am 18 ans, 17 ans ci à peu près. Waaw, ñoom ñu ngi fii. Muy réaction bu metti, bu diis, bu tiis itam ci ñoom, waaye itam ñu gëm Yàlla, gëm Yonent bi, gëm Sëñ Tuubaa, gëm lislaam. Ñu baax lañu, ñu gore lañu, ñu dal lañu. Bàyyam bi ko jur ci boppam moo ñëw fii taxaw ba ñu évacuer ko, dugal ko ci ambulance bi ko war a yóbbu, mu ànd ak ñoom ba dem, ñu wàcce ko, mu taxawu ko, ñu dugal ko ci morgue bi. Kon kooku kenn mënatu koo fay. Bàyyam boobule maa ngi ñaan sa Borom ci dara ji Yonent bi, Yàlla guddal fanam lool ci wéral ko te fayal ko jëfam ak taxawaayam. Borom këram mu ngi fi, mooy sama doom bi moo ànd ak ñoom yóbbu ko Touba tey jii. Réaction bu metti nga xam ni moom cofeelam ci xale bi maanaam daf doon dooru commencé rek, parce que bi ñu ko mayee, wax naa leen ni la ci 6 mois, 7 mois ci la war a gën a toll. Waaw, muy xale boo xam ni ku ko bëgg la. Waaw, ñaar ñu bëggante la, ñu am cofeel, waaye sunu borom nag bu ñëwee ak ay mbiram, maanaam yooyu yëpp nag moom du ko seet nag. Waaw, ndax moonu moom. Kon lu mu def ci noonu rek dañu ko war a sant te delloo lépp ci moom, xam ni du kenn nag, moom rek la. Waaw, loolu am na ci, parce que am naa yaakaar ni mi ngi war a na toll ci ay 2 mois wala 3 mois. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne lu métte métti la, wax dëgg Yàlla. Waaw. Déedéet, mosuñu cee nemmiku itam nag loolu. Maanaam war naa am à peu près fii nu tollu 17 ans. Maanaam maa ngi ñaan sa borom fii mu bàyyi ko, maanaam ak fa mu jëm tey jii, maanaam foofii gënal ko fii mu bàyyi ko, ci dara Yonent bi, ci barki Sëñ Tuubaa. Dëgg dëgg sunu cofeel ci moom de, wax dëgg Yàlla, doyagul woon, waaye nag Yàlla mi nga xam ni moo nu bokk bind te gën nu ko bëgg nag, moom Yàlla kat bu soxlaa nun ñimetuñu xëccoo moom. Yàlla mi ko bindoon te indi ko, soxnal na ko, jël na ko. Kon Yàlla na suuf woyof ci kawam, Yàlla na ko Yàlla fay jëfam ak taxawaayam. Wax dëgg Yàlla, doyalu nu woon ci moom, waaye nag Yàlla moom lu ko soob nag lay jëfee ci jaamam. Kon madame Sène, noo ngi santaat Yàlla, di sant Seydina Mohamed, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sunu waajur yu baax ya, te di leen ñaanal fa ñu nekk gën a leen fii ñu bàyyi ko, ci dara yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim nabi mi wa ala alihi wa sahbi wa xadimi. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yaram maam Cheikh Ibrahima Fall.